Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi suivre lamb, actualité lamb, te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, mardi le 14 juillet ci atum 2020, ñu xëy ñëw ak yéen ci journalu sunu lamb, fekk fa ay affiche yu am solo. Bokk na ci ki nga xam ne nii moom moo di Elton. Ñu xamal ne Elton daal ay saison ngi nii yoo xam ne dafa def année balance, ba tax na muy wut li nga xam ne moom moo di adversaire. Ki nga xam ne moom moo di Elton daal bëgg na ku mu jàkkaarlool, waaye bëgg na itam ku mu jonganteel. Ba tey tamit combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Quench ak ki nga xam ne moo di Double Moteur, ñu xamal ne combat ba day taxaw na. Mbokk yi, ba tey tamit ci xëtum sunu lamb fekk nañ fa ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine. Ñu xamal ñu ne ñaari saison ngi ni yoo xam ne dafa def année balance, waaye ba tey tamit ñi ngi koy wutal li nga xam ne moom moo di combat, te bëgg nañ ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine am combat ci saison bi ñu nekk, muy 2020 ak 2021 bi. Waaye ba tey tamit ci xëtum sunu lamb fekk nañ fa ki nga xam ne moom moo di Reug Reug ak ki nga xam ne moom moo di Gouye Gui. Ñu ñuy xamal ne combat boobu des na ay dernier réglage ngir ñu finaliser combat boobu. Waaye ba tey tamit ci xëtum sunu lamb ñu fekk fa ki nga xam ne ni moom moo di Sa Thiès, fils de Double Less, direct ki Balla Gaye ji. Ñu xamal ne ginnaaw bi nga xamee ne kii moo ko arrêté di Boy Niang, bi mu ko arrêté ba léegi daal def na deux saisons année blanche, waaye ba tey tamit mu jugaat ngir xoolaat beneen yoon boo xam ne nii Sa Thiès war na faa mën a jaar ngir amaat beneen yoon bu baax. Mbokk yi, ba tey tamit ñu ñëw ci xëtum raccord, fekk fa ba tey combat bi dox ci diggante ki nga xam ne moom moo di Reug Reug ak ki nga xam ne moom moo di Gouye Gui. Ñu ñuy xamal ne combat boobu daal des na ba tey ay réglage. Jàpp nañ ne nag fi mu desee mooy ci ki nga xam ne nii moom moo di Gouye Gui. Mbokk yi, ba tey tamit ñu ñëw ci xëtum raccord, fekk fa ki nga xam ne nii moom moo di Bombardier ak waa écurie Mbour bi. Ñuy xam ne ne écurie Mbour am na lu toll ci 4 victoires, 3 défaites, 1 match nul ci saison bi ñu génn, muy saison 2019 ak 2020, 50% de réussite. Mbokk yi, ba tey tamit ci xëtum raccord ñu fekk fa combat bi nga xam ne ni moom moo di combat Garga Mbossé ak ki nga xam ne ni moom moo di Sa Thiès. Ñu ngi xamal ne combat boobu daal dañ ko stand by goon pour l'instant, ndax combat bi nga xam ne ni moo dox ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui moom la ñu bëgg a régler ba mu féete boor. Mbokk yi, ba tey tamit ñu ñëw ci xëtum raccord, fekk fa ki nga xam ne moom moo di Bombardier ak ki nga xam ne ni moom moo di Eumeu Sène. Ñu ngi xamal ne combat bi dox ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène n'existe pas daal, loolu la ñu ci xamal. Waaye ba tey tamit ñu ñëw ci xëtum lambo, fekk fa ki nga xam ne nii moom moo di Gabar Sène ak ki nga xam ne nii moom moo di Gambie ak ki nga xam ne nii moom moo di Ibou Fall. Mbokk yi, ñooñu di ay champion, di ay ndaanaan yu nekk ci lambo. Mbokk yi, ba tey tamit ñu ñëw ci jalgati lambo, fekk fa ki nga xam ne nii moom moo di Bombardier, muy wax ne daal coronavirus bi yàq na li nga xam ne moom moo di bilaam, ndax li ko desee bëreetul mu dem seetaane li nga xam ne moom moo di seetu lambo. Mbokk yi, askan wi, yéen ñi suivre lamb, actualité lamb, te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, fii rek la actualité lamb 100% lamb, ngeen ci ànd ak seen doom, seen xarit Ibrahima Seck, mu di leen ko indil saa su ne. Mbokk yi, Bawal TV daal tuddee benn télé bul ma topp, waaye ku jooy dëpp yoon waa gi noonu.